Wu ne ñun murid yi war nañoo xalaataat li ñu ne mooy lan. Buñ ko xamee ba noppi, ndax dañoo war a ne murid lañ rek toog lu nu neex def, lu nu neex wax, wala boog dañoo war a seet li yoon wi laaj ñu di ko jéem a jëfe ak di ko làmboo. Am na loo xam ni nax sa bopp la, mooy yaakaar ne di tuddoo mbir te mbir ma mënoo ca wax lenn, xamoo ca dara, jëfoo ca dara itam. Loolu yaakaar naa nax sa bopp la. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Yàlla nag moo nu tawfeexal nu am Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla nu ko tawfeexal nu ànd ak moom, ndax mënoon nañoo juddoo ca réewi tubaab yi wala réew yi yeneen nit ñoo xam ni gëmuñu dara, waaye Yàlla def ñu juddoo fii ci wetam doon ay murit, te murit di lu rëy.